Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal.
Woote leen gaaw ci 77 169 13 13, 77 169 13 13.
Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Mia Guissé, Mia Guissé dama ko bëgg, dafa am tuuti caay-caay musical. Mia Guissé dafa génn génnee benn baaraam, benn baaraam bi mu naan lonkooti naa. Ma génn naan Mia Guissé lan lay lonkoo, kii lu tax mu bëgg a góor, lu muy lonkoo? Ndeke Mia Guissé, Mia doful nag. Mia Guissé benn type boo xamante ne neex neex gi mu neex ba pare, Mia sañse fa sañse yoo xamante ne non. Mia, I love you, I love you, I love you, Mia. Mia Guissé ngi sañse sañse yu rafet ba pare, son bi neex. Xoole son bi, démb la ko génnee, mais fi mu nekk nii xoole YouTube baa ngi tukkal àddina ndax son wu Mia bi neex gi mu neex. Félicitations Mia Guissé, ñun kontaan nañu, ñun fans yi personnellement man kontaan naa. Nee naa man artiste lii laay bëgg, nga focus ci sa liggéey, xoola di woy muy neex, ngay indi trophée yi. Ñun loolu lañu soxla ci artiste vraiment. Mia, I love you encore une fois. Xoola ba pare Mia nga fa sol benn bustier. Non, woykat da nga yem style, sol benn jupe talon yu nice. Ah, woy bi daa di neex. Non, lonkootinaa bi mi ngi macha allah, macha allah daal. Ñu ngi lay ñaanal ne que trophée yi sax mun nga trophée yeeg coupe yeeg yëpp mun nga ko indi, mun nga ko vraiment, parce que tu chantes bien, tu as une belle voix, tu as du style et tu es magnifique vraiment. Mia Guissé, tu es vraiment magnifique. Xoola Mia dafa mën a woy, loolu moom ñëpp nangul nañ la ko. Ba pare da nga am style. Nee naa la boo nekkee artiste da ngay am style, mën a woy, di dem di jëli coupe yi, di indi, di def clip yu nice yi, di indi, ñuy bég di kontaan. Encore une fois, Mia Guissé, I love you, I love you, I love you so much. Ah, nee naa la su ma jugee ci Mia Guissé damay ñëw ci ki nga xamante ne mooy tëggkatu Kumba Gawlo Seck boobu ndeysaan, mu daal di wax lu rafet ci Kumba. Sénégal, bàyyi leen soxor ak iñaan iñañati. Encore une fois, Magay Seck lañ koy woowe, Magay Seck lañ doon interview, mais man musuma xam ne feebaru Kumba Gawlo bi ndekk Kumba jànkonte na ak métit yu méttee nii. Ba pare sénégalais, ah, sénégalais garaw, sénégalais moo lay reete buggu la. Li Assane Ndiaye naan ba ñu weex na lool waaye dereta ko lal. Boo feebaree ngay xam kan mooy sa mbokk. Gis nga boo feebaree dañ lay daw. Kumba nit ñi xarit ñi ko doon fréquenté ñëpp dañ ko daw, yaakaar ne Kumba jeexal na. Waaye borom bët bu rëy bii rek mooy borom bët bu rëy bii, kun fayakun, kooku rek moo mën a yor jaamam. Yenn saay mu teg nattu jàmb, nit ña daw ko, ñee naan du wér, ñee naan ñaw, ñee toog seen ruq di wax. Borom bët bu rëy bi jaam bi ne sama jaam bi nattu bi maa ko tegoon pour seggal ko ay àndandoowam yan la war a àndal. Xam nga Yàlla yenn saay mu teg la feebar ngay jooy, bul jooy, ngeneel la ci yow.
Dala bëgg a tànnal sa àndandoo yi ngay àndal, xam ne baaxuñu. Boo amee bànneex rek lañ lay topp. Boo demee bu amatoo xoola wala feebar dab la, ñoom ñëpp a lay daw, dootoo ci gis kenn. Àddina bi boo fi dund yoroo duuli mbaam, nee naa la xoola, kenn du la jox importance. Moo tax boo yoree defal très attention. Yor sab xaalis di ko pasar pasaree. Gis nga boo demee ba yoratoo 10 dërëm, dañu naan fur, mel ni ay picc yu ñëwoon doon lekk rek, bala ñuy lekk jeex, fur la ñuy def naaw te dootoo leen gis. Sénégalais noonu lay dundee ak moroomu sénégalais. Sénégalais nag yéen a bon, soxor, iñaan, iña ñetti xeet gu Yàlla bind ci àddina, sénégalais ci gën a soxor, bon, iñaan. Feebaru Kumba Gawlo bi ko Yàlla nattu la woon bu ko Yàlla teg de. Kumba, yow laay wax, sama vidéo bi fexe leen Kumba Gawlo jot ci. Gis nga feebar bii la Yàlla tegoon Kumba, nattu la boo xam ne dalay tànnal sa ay noon ak ñi la bëggul ak ñi nga xam ne dañ lay jege di la reete bugguñu la. Mu tànnal la ko benn par benn, seppi ko sànni ko ca xaj, parce que duñu ay nit ñu baax. Sénégalais nay neex rek ñuy ànd ak yow, waaye gis nga de boo demee boo nekk ci nattu ak jafe-jafe dootoo ci gisati kenn. Man moo tax man sama liggéey bii laa focus. Dew ma ngénte, dew ma mariage, fréquenté wu ma kenn, dew ma kër jàmbur, parce que bëggante wuñu. Sénégalais buggantewul, bëggul mbokkaam. Bëggante leen nag, àddina amul solo. Bëggante leen, àddina amul solo, surtout yéen artistes yi. Encore une fois, surtout yéen artistes yi, bëggante leen, jàppante, àddina amul solo. Te gis nga fii lu fi waay di xëccoo, yàlla na doon la gën ca yow. Ndax nit a ngi fii xëccoo dara loo xam ne bu yegsee sax du gën ca moom, du ko jëriñoo. Jàqe ci mu laanaa lan ngeen di xiiroo ko ŋaayoo nag? Luy problème bi? Lan ngeen di xiiroo ko ŋaayoo bañ a juboo? Sénégal jëm kanam. Soxor ak iñaan xoola du la yóbbu fenn. Non seulement day déstabiliser sa vie, ah, mais dalay ñàkkaloo fayda, ñàkkaloo la xorom. Nekk leen benn, ah, ngeen bëggante, soppante, àddina amul solo. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, Sénégal, encore une fois, defaraat leen xol yi te raxasaat jikko yi. Àddina bi amul solo. Te gis nga internet bi lu fi waay def ba ay ati at dañ la koy génneelaat naan la kaay mi ngi nii. Boo fi yëkkee sab nawle njaajaan njaay wala nga def ko fi naka sudul noonu, xoola bu subaa ñu génneel la ko nag, ngeen jub bëgg a juboowaat, ñu génneel la ak chiffre ya, nga naan lii ndax maa ko waxoon. Xam nga mer day yóbbu nit foo xamante ne waru ko fa woon yóbbu. Bu ngeen meratee, dee leen ànd ak seen, dee leen contrôler seen xol, ndax nit dina mer, meram permettre ko mu yàq nit, wax ko njaajaan njaay, suba mer ba jeex, xoola ñu génneel ko ak chiffre yi, mu naan laay waaye yéen lii maa ko waxoon, waaye yow lii man la. Àddina amul benn solo. Te gis nga àddina bi am na ñooñu fi nekkaloon doon dee nañu dem, nekkatuñu fi. Ku leen gisaat yaa leen fekki ji. Lu ko fi jar? Lu ngeen di xiiroo di ŋaayoo? Yàlla buy jël bakkan day ñëw ne la coppet yóbbu, tàgguwul kenn buy jël. Te xoolal, xoolul boroom alal, xoolul ko am, xoolul kenn. Kon lan ngeen di bañante? Lan ngeen di noonoo? Lu tax mënu leen a juboo doon benn? Bu sa moroom amee ndam nga félicité ko, félicité ko, xoola waxal ko ay baax baaxam, day dalay yokk rek. Waaye sa moroom am ndam, sa xol bay xut-xuti, nga cay ngat-ngati, te bu dee woon tey yaa fay njëkk a jiit naan ndeysaan ku baax la woon, moom kat ku nangamoon la, ku lii woon la, ku laa woon la. Xoola tey, Yàlla tere ñaanaluma ko Kumba Gawlo mi feebaram bi ko fi daloon tey, Yàlla tere ñaanaluma ko, Yàlla na ko Yàlla na dund 100 ans lu ko ëpp sax. Tey bu fi génnoon àddina, ñàkk ko njëkk a yéene ñooy njëkk a taxaw ca dëj ba, xoola naan ndeysaan Kumba kay ku baax la woon moom kay, di wax wax yoo xam ne gëmu leen ko, tegu leen ko fenn. Seen dundin yooyu ngeen war a bàyyi yéen sénégalais yi, bàyyi leen seen naafeq yi, égoïste ngeen, hypocrite, naafeq ngeen, bëggantewu leen, soppantewu leen, bëggante leen. Àddina amul solo. Loo yéene sab nawle nag, yenn saay balaa yegg ca moom, ca yow lay jiit ba pare. Te yenn saay nga yéene nit dara mu dal ko, Yàlla day seetlu noonu rek, waaye balaa ngaa dee yow di nga ko gis de. Lu tax bëggantewu leen? Lan moo tax Sénégal bëggantewu leen, yéene wantewu leen jàmm? Ku ci sab nawle am naka su dul noonu, da ngay kontaan ci sa biir xol, sa xol di gundaandaat. Fu ngeen ko teg? Ah, ku ci sab nawle am bànneex du la neex, fan ngeen ko teg? Yàlla borom bët bi mooy maye nag, borom bët bu dey rëy bii mooy maye, kenn mënu ci dara. Li nit ki war a am far la force da koy am, munoo ci dara. Boo ko xañee fii rek, mu jaarale ko fee jox ko ko. Yéen wante leen jàmm, bëggante leen, àddina amul solo. Àddina bi jeex na ba pare, kenn dundu fi 100 at wala ca la yem. Boo dundee sa ay 50 ans, boo ko dundee, xamal ne dee nga jege, dee sag dee ngay jege. Kon lu tax yéene wantewu leen jàmm? Lan moo tax bëggantewu leen? Ku ci nekk di ŋañ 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 ŋañ. Sénégal ngay gis TikTok ab Sénégal ngay gis ak YouTube Sénégal. Xoola waa Sénégal di yekkante njaajaan njaay. Bu dee yeneen dëkk yi, xam nga lu ñuy góorgóorlu ñoom, teel a xëy, guddee waaj, di defar seen avenir, seen njaboot yi kenn taxawaalu. Yéen seen doom yaa ngi taxawaalu, amuñu éducation de base. Ngeen war a wax ci loolu, waxu leen ci loolu, di xiiroo ka ŋaayoo. Lu ko fi jar nag? Dara jaru ko fi. Bàyyi leen nit ñi tamit ñu liggéey. Ñi am talent ngeen bàyyi leen ak seen talent, waaye ku am talent nga ne du fi amee talent, foo ko teg? Yaa ko jox talent bi? Yàllaa ko ko jox nag, Yàllaa ko jox talent bi mu am, nangul ko ko. Boo ko ko nangulul, xoolal, teel a nangu day noppali duma. Boo ko ko nangulul da ngay dee, ndax boo ko doon jox talent du am talent. Borom bët bu rëy bi mooy joxe te moo ko ko jox. Gis nga nag sama vidéo bere fag yaa xayti mulaanaa waru ko woon a am. Ah, doy ngeen waar sénégalais yi.